Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.
خير الشهور هدية الرحمن، فيه تدلى الفضل للإنسان، وبه لنا زاد لرحلتنا إلى
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen soppe yi, comme lañ leen ko diggee ci weeru koor wi ñu dugg, di ñaan sunu boroom Yàlla, yal nañ ko woor ci jàmm ak salaam. Ci jotaay yi nga xam ne moom lañuy ànd man ak yéen, ñuy jàngat lu aju ci dund yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te mbir yooyu mooy mbir yi nga xamante ni bi moom la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ci kaw suuf. Mbir yooyu, mbokki jullit, tey dañ koy tàmbalee ak Alquranul Karim. Bokk na ci mbir yi yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënoon a bëgg ci kaw suuf, Alquranul Karim. Mbëggeel gi yonente Yàlla Muhammad bëggoon Alquran day feeñ ci ay mbir. Bokk na ca mooy bëgg gum bëggoon di ko jàng, di ci jàng lu bari, rawatina bu nekkee ci julli. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana guddal ay rakkaam ngir mën a jàng Alquran ju bari ci biir julleem. Ñaareel bi moom mooy jëfe gi mu doon jëfe Alquran, demoon ba nga xamante ni bii ay jikkoom dafa méngoo woon ak jikkoy Alquranul Karim. Loolu moo tax yaa Aïcha radiyallahu anha, biñ ko laajee ne ko lan moo nekkoon jikko yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ni kaana xuluquhul Quran, jikkoy Alquran la yoroon. Loolu yaa Aïcha mu ngi ko cëslaaye la woon laay bi Yàlla di wax ni wa innaka la ala xuluqin azim. Bokk na ci bëgg gum bëggoon Alquran moom yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ni mu daan màggale ñooñ Alquran, yëkkati leen. Màggal googu dina feeñ ci ay mbir. Bokk na ca mooy ni daf leen daan jiital ci kaw keneen ku dul ñoom. Moo tax ci julli yonente Yàlla Muhammad wax ni bu ñu taxawee ngir joxe julli, nañu jiital ko gën a jàng ci ñun Alquranul Karim. Ñaareel bi mooy yonente Yàlla Muhammad bëgg gum bëggoon déglu Alquran ci ñooñ Alquran. Bés dafa wax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ni ko jàngal ma Alquran ma déglu. Ibn Mas'ud ni ko yow yonente Yàlla Muhammad, naka lay jàngee Alquran ci yow te ci yow lañu wàcce Alquranul Karim? Yonente bi ni ko dama ko bëgg a déglu ci yow. Abdullah ibn Mas'ud di jàng suratu Nisa, muy saar bi Yàlla dippee jigéen ñi, dem ba yegg ci laaye bi Yàlla di wax ni bés ba ñuy indil xeet wu nekk seen seede, yow yonente Yàlla Muhammad ñu indi la nga war a seede saw xeet. Yonente bi ni Ibn Mas'ud doy na, mu daal di noppi. Ne bi ma tourné, ma gis yonente Yàlla Muhammad mu ngi jooy ba ay bëtam taa. Bokk na ci li ñuy mujjee ci ni mu daan màggale ñooñ Alquran mooy ni daf daan wax ni bokk na ci màggal Yàlla màggal magum jullit ak màggal boroom Alquran. Kon bu fekkee dañoo bëgg roy yonente Yàlla Muhammad ci ni mu bëggee woon Alquran, mooy faaw ñu koy jàng njàng mu bari, faaw ñu koy déglu déglu mu bari comme ni mu ko daan dégloo ci Ibn Mas'ud, waaye faaw itam ñu koy jëfe ngir suñuy jikko dëppoo ak jikkoy Alquran, waaye faaw itam ñu màggal ñooñ Alquran, jox leen seen cër, wàcc leen seen wàccuwaay. Yal na Yàlla subhanahu wa taala boole ñu si ñooñ Alquran. Yal na Yàlla boole ñu si ñiy jëfe Alquran, di ko jàng lu bari te di ko déglu. Hada wallahu aalam, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
في النور الذي أهدى لنا خير الخلائق صاحب التبيان، صلوات رب الكون تغشى روحه ما حل.
Académie Al Huda, woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.